Kàddu ci turu kilifa gi nu àndal, Sëriñ Abdourahman, nekk ci boppu njabootuk Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, mu feggoo ak rakkam Sëriñ Ousmane Mbacke, mu indi kàddu kilifaam di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ñu nekk ci boppu njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak jëwriñi kër gi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, jëme ko ci njabootuk Sëriñ Daaru Xasan Njaay, tàmbale ci Sëriñ Abdou Khadir mi nekk ci boppu njaboot gi, ak mboolem kilifa yi mu seqal njaboot gi, ak taalibe yi, ak soppe yi, ak wëllëre yi, ak am di jàmm yi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen indil nuyoog njaboot gi. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci taxawaay yi, di fedd li itam wëllëre ak buumuk cofeel gi dox seen diggante ak moom, te muy loo xamante daf ko fee fekk, te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, muy buum goo xamante ne ni diggante Sëriñ Daaru la ak Cheikhul Khadim, diggante njabootuk Sëriñ Daaru ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loola di dox ba agsi tey jii ci seen jataay bii. Muy ñaan yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na suñu borom nangu, yàlla na ci Yàlla def lu kawe njot. Mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di ñaanal itam, di leen ñaan it ngeen ñaanal. Muy yëkkati kàdduy fàttalante, kàdduy soññee, kàdduy ndigal saa yu agsee ci jataay bii, te mooy fàttali leen li nga xamante ne ni moo fi bàyyi woon mag ñi, te ca loola lañ nekkoon. Nun ñiit moo nu fi bàyyi, te ci loolu lañ war a ne, te mooy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna. Loolu nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax, ndax loolu yi Sëriñ Xasan Njaay doon wax ni diirub li mu ànd ak Sëriñ Tuubaa mosu koo fàttali dara la lu dul jaamu Yàlla. Nee na moom it waru garam mooy fàttali leen loola rek, ndax mooy li ñu seq, te mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, doon li cee góorgóorlu te xiirtal ci njaboot gi te yar leen ci bu baax, te xam ni loolu yi rek mooy li ñu war a nekk. Laneen luñ nekk lu dul loola jamono ni ko yóbbu, waaye ci loolu yi rek lañu war a nekk. Te Sëriñ Tuubaa dafay wax ni soo amee ndey ju barim soow te muur lewut, bu la nàmpalee ba nga fer, boo maqut suuf, suñ borom mën na laa musal ci xiibon. Mu jàpp ni kilifa gi nga xamante ni mooy seen bunt, moo leen fi dajale, moo leen meññ, ndonoom ngeen yor di dund ci barkeem, muy Sëñ Daaru Xasan. Loolu yi Sëñ Tuubaa di wax dajale ci moom. Maq suuf nag mooy lañ la doon tere ba tax ñu di la yar, gisatoo kala doon yar nga dellu ci loola. Képp ku ko def yaa ngi maq suuf, te maq suuf moom xiiboon rek ciy mujj, te ku xiiboon kër Sëñ Tuubaa moom faneen foo dem dee fa. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi bu baax a baax ci jaamu Yàlla, mi ngi leen di fàttali itam, di leen soññi bu baax ci say wii nga xamante ni moom ngeen takk ci boole seen bopp doon benn. Nee na loolu day lu jafe la, moo tax képp ku ci am dara war nga ko jàpp bu baax a baax te suuxat ko te góorgóorlu ci, ndax yittey lislaam loolu rekk la woon, mooy fexe ba nit ñi boole seen bopp te wéetal Yàlla. Ku fi mos a jaar ci ku baax, loolu mooy sab liggéey. Moo tax nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, donte am na ay jafe-jafe, am na ay gàllankoor, waaye looloo tax muy liggéey bu am solo. Jafe goog yi mu jafe moo tax muy liggéey bu am solo bu mat a bàyyi xel bu baax a baax, ndax Yàlla mi ko digle moo digle julli, moo digle koor, moo digle asaka. Fa aqimu salaata wa aatu zakata wa atasimu billahi la ca teg. Kon jaamu Yàlla gu rëy rëy la, te it ab saga ngi ci, sutura ngi ci, barke ngi ci, ab noflaay ngi ci. Fa ama allazina amanu billahi wa atasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmati wa fadlihi wa yahdihim ilayhi siratan mustaqiman.
Te loolu ku gis mbooloo mi xam ne yooyu yëpp daje na ci biir. Kon war nañ koo jàpp bu baax a baax te fonk. Muy sàkku nag ci yéen ñaan, ndax am na yaakaar bu baax a baax ci jataay bi, ci ngeen ñaanal ko. Mu rafet njort bu baax a baax ni su ngeen ko ñaanalee suñu Borom dana ko nangu. Moom itam façon na sas woo xamante ni du booy, te mooy ñaan ci yéen. La Cheikh Mouhamadul Moustapha doon wax ni Yàlla bu ma Yàlla jéppi ci ñaan ci yéen, nee na loolu mooy aw sasam te du boy. Muy fàttali itam ci nun war a taxawe, kenn ku nekk wuutu sëriñ bi ci sa bopp, ci ndigal ak tere ak soññe ak fàttali ak jubbanti sa bopp. Jamono fi toll, kenn ku ci nekk jàpp ni yaa wuutu sëriñ bi ci yooyu ci sa bopp. Cheikh Mouhamadul Moustapha daa mbokkum taalibe bu ñëw ni ko dama laa yërëm, ndax gannaaw sëñ bi yan bu diis bi ak at yu néew yi. Sëñ Moussa ni ko loo may dimbalee ci yan bi? Mu ni cell. Sëñ Modou ni ko dénk naa la sa bopp, téyel ma sa bopp, bu ko ñëpp defee rek ma noppal. Nee na yéen ñëpp kenn ku nekk mi ngi lay fàttali ni la dénk na la sa bopp ci lépp loo xamante ni ndigal la ci nga féetewoo ca soññ ci sa bopp. Bu ko ñëpp defee rek, li nu bëgg lépp suñ Borom dana ko jàppandal. Kon nee na mi ngi leen koy fàttali. Nee na mi ngi leen di digal lépp lu baax, mi ngi leen di tere lépp lu bon. Fu ngeen fi gis lu baax, lu mu tuuti tuuti, def gaa gën bàyyi ga. Fu ngeen fekk ab safaan, lu mu tuuti tuuti, bàyyi gaa gën def ga. Mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Mi ngi leen di ñaan itam ngeen ñaanal ko liggéey bii doon dox ba agsi ci loxoom, mu yóbbu ko fu kawe njort fi mag ñi doon yaakaar, te ànd ko ak yéen. Mi ngi leen di ñaanal itam ndono lii ngeen yor, yal na ngeen ko yóbbu fu kawe njort fa mag ñi doon mébét. Darajay Cheikhul Khadim. Ñaan dafa am solo trop. Sëñ Matar Penda Dieng nee na damaa taseeg sëñ Tuubaa ci biir kees yi Njaaréem. Nee ma sëñ bi yor juróomi doomi tàndarma ci loxoom, nee mu jox ma ko. Ma ni ko yàlla na nga am yoolub julli yi juróom. Nee ndekete tàndarma ji ab saako la. Nee sëñ Tuubaa ni ma yàngal sa mbubb. Nee ma yàng sama mbubb, mu ni bàyyi kalamba bi sottil ma, ma ëmb. Nee ma ni ko yoolub Ababacar, Omar, Ousmane ak Aliou, yàlla na la ko suñu Borom jox. Nee sëñ Tuubaa wéq ma saako bi ni ma jëlal. Kon ñaan am na solo trop. Nee na bu leen ko ci fàtte. Beneen xisa, Seydina Suleymaan daa am mbokk moo xamante ni doomam day jël soxna. Mu wax ko Suleymaan ni ko dama bëgg nga ñëw ca takk ga. Ba Suleymaan jox ko kàddoom. Bañ demee ay fan, malakul mawtu ñëw ci, wax ko ni ko takk ga day bu ca dem, ndax kookee war a takk jabar, suñu Borom dama diggal ma jëlug róom dem ci xew woo xam ci dëj lay mujj nag, te nga doonub yonent, loolu bëgg lu ma la. Suleymaan toog demut. Bañ demee ca xew wa, ñam wañ préparé woon ngir Seydina Suleymaan, am ay njaay Yàlla yu fa ñëw di yalwaan, kooko sarax leen ko, ñu ñaanal ko ni ko yàlla na nga gudd fan, tax malakul mawtu demut. Ba waaja taseeg Suleymaan wax ko ni ko sama xew wa day waxoon naa la ko te ñëwoo. Suleymaan amul lenn lu mu ko wax. Ba Suleymaan gisee ak malakul mawtu, mu ni ko waaw yow, ni nga ma def nag, xewu jàmbur yi nga wax nga fexe ba demuma ci, ndax ni xew wa ci li nii lay mujj. Suleymaan ni ko ah, xew wa kat ñam wañ la waajaloon, kon ñam wu mucc ayib lay doon, daa am ñu fay yalwaan, mu sarax leen ko, ñu ñaanal ko yàlla na gudd fan, suñu Borom nangu ñaan. Moo tax jëliwuma. Moo tax sëñ bi ne am na yaakaar ci li ngeen nekk ci fan yii, te dëkki woon ko naka jekk, waaye fan yii da cee raw. Muy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko suñu Borom waaye falal ko yan bi te mottalil ko mébétam ba mu àggale liggéey bi. Mais mi ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax. Mi ngi leen di ñaanal moom itam ci darajey Seexul Xaddim, ci barkeb gaa yu baax yi nga xamante ne ni ñoom la wuutu. Yal na suñu Borom waaye fal yan bi, yal na leen suñu Borom jàppale ci liggéey bi, yal na leen suñu Borom sàmm. Nee na loolu mi ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye ne du daaneel kàddu mukk rek di fàttaliwaatul bu baax a baax a baax sayu bennoo wii, ndax ñor na ko trop, te foofu la lislaam toll, foofu itam yoon wi daf ko soxla, te gis na ni lu am solo la loo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Te waajuram wa Serigne Cheikh Mbacke daf daan wax ni fépp fu fi waay nekk ci yéen di wax ci lu boole nit ñi, maag yow a ànd, waaye képp kuy wax lu leen tàggale, tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma.
Nee na loolu nag mi ngi leen koy bañal ni mu ko bañale boppam, tey fedd liwaat laxasaay yi, tey jëm ci liggéey bi te góorgóorlu ci bu baax a baax. Yàlla nañ suñu borom defal tawfiq, Yàlla nañ suñu borom defal barke darajey Cheikhul Khadim. Lu gàtt ci kàddu yi nag danga koy jéggulu, ci ñun la waaye du ci moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.